Noonu la ñuy demee directement sax bi loolu amee. Barthélémy Dias yëkkati nay kàddu moom tamit di junj li Sa Ndiogou doon wax ni fekkee yoon adduwu ci woolu Abbas, dafa mel ni amul ci yoon ci réew mi. Ñu déglu si lëf te dellu si waat.
Ngeen même ma wax ak askanu Dakar, seen yaakaar tas na. Yéen a nar a fajal seen bopp cette situation, du ñun. Parce que ñoom, heure bu may wax ak yéen nii, dañu tiit. Mais comme ñoom ay experts ci manipulation la ñu ngi jéem a xool lan la ñuy def tey ci guddi. Amaana sax ñu dem taal seen siège pour jiñ ñu ko. Foofu la ñu toll ak ñoom. Su ma baat ci kaw, képp ku ma déggal, képp ku déggal coalition Sàmm Sa Kàddu, yónni wuñu kenn fenn, sant ñu kenn dara. Fii àdduna la, te politique kenn du ko yóbbu àlaxira. Campagne naa fii élection présidentielle, waa Pastef ak may dégg, yeneen coalition yi ñu ngi may dégg. Fépp fu ma jaar, nuyu naa leen, sargal naa leen, def naa ay selfie ak ñoom, ñaanal naa leen te dem naa suma yoon. May sàkku bépp coalition bu ñu romb ci élection yi, waa Sàmm Sa Kàddu yéen lay waxal, bu leen tooñ, bu leen saaga. Ku leen cokkaas nag, ngeen bàyyi ko ak Yàlla, wante ku leen song, vous devez vous défendre. Loolu mooy dëgg, parce que nag yaafus amu fi. Maintenant nag dama bëgg a wax ci leer, dama ne tey ci guddi laa wax, ku fi jaaroon démb ba cokkaas fi nit ñi, ba dem di yëkkati ay kaddu yu ñaaw, su fanaanee këram tey ci guddi laa wax. Sénégal, séparation des pouvoirs amu fi. Su fanaanee tey ci guddi këram, mooy ministre de l'Intérieur dafa am fu mu far, mooy ministre de la Justice dafa am fu mu far. Askanu Sénégal, vous êtes devant vos responsabilités. Tey nag ngeen di xam est-ce que Sénégal am na séparation des pouvoirs am déet, parce que lii lu fi jot a xew du délit, c'est un crime. Ça, c'est la chambre d'accusation. Suñ ko defut nag, na wax ci tamit leeraat, mooy fii le pouvoir, il n'est pas éternel.
Nii noonu moom Barthélémy Dias moom moo jiite Sàmm Sa Kàddu. Xam naa kon le fait que woolu nañ Abbas Fall, am na honnêteté, dina génnaat ni kat ndeke yoo kon réew mi am na rupture. Vraiment taxawaay bi am na solo, comme wax na ko rek, yaakaar nañu ci dina génnaat saluer jëf jooju su fekkee du waxi politique. Artu na gaa yi de, nee na ay njabootam nag bu kenn fayu, bu kenn cokkaas, waaye nag ku dal ci seen kaw riposte leen.
Waaw, am na solo kàddoom yii nga teg nii moom, yii kàddu yu am solo la, ndax woote na jàmm, woote na it ak silwise, woote na ku ngeen taseen ngeen seq ak moom jàmm, xeexloowu leen, xulooloowu leen. Muy lu am solo nag loo xamante ni politiciens yëpp war nañoo mën a taxaw def déclaration boobu te jëfe ko.
Politicien mooy la.
Maam ñii nga xam ne ñooy campagne. Ñoom ñëpp nañ taxaw wax lii parti li mu wax te jëfe ko. Daani xeexloowuñ kenn, xulooloowuñ kenn, sànloowuñ kenn xeer, waxloowuñ kenn lu ñaaw, te ñoom it bu ñuy discours ñu wax wax joo xamante ni dana tax ki ñu àndal xam ne kat kii jàmm la woote. Waaye yow miy discours, boo discouree, ki nga àndal ci discours boobu lay sukkandiku ba def li mu war a def. Kon nañ xoolaat discours yi bu baax, ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñoom it ñu xoolaat ni ñuy àndee ak ñoom bu baax a baax a baax. Loolu dana tax campagne bi dana jeex ci jàmm te kenn du ci am problème. Waaw, ndey di xamal ni gouvernement bi it beet ni El Hadj waxee bokkuñu, ndax yaakaar naa ne am na campagne yu fi amoon ba am lu ci xewoon, te ba léegi ni enquête bi génnee léguñu dara, am ñu ci ñàkkoon seen bakkan. Camp bii nag gis nga ko, dañ ne am na ñu dóor, ñu ne woolu nañ. Kon nag bii képp ku ci def loo ci war te def, mën naa am boo dee doon député doo àgg assemblée. Kon nañ ñëpp civilisé, ànd ak dal, yar ak teggin, ñu daal di dem ci élection yi. Loolu daal la ñuy woote ci jàmm ak salaam.
Nee na gars yi mën nañoo taal seen siège bi, seen manipulation àgg nañ foofu. Maanaam taal seen bos, bu ñu xëyee jiiñ leen ko.
Waaw, loolu wax na ko, mais man loolu fooguma ko. Man fooguma ne nit dana taal yëfam di ko jiiñ ay nit. Loolu moom yaakaaruma ne ak mbon àgg na foofu. Yaakaaruma ne ak ñàkk a xam àgg na foofu. Yaakaaruma ne diabolisation àgg na foofu. Am sa yëf dem taal ko pour ñu mën koo jiiñ ñeneen wala nga orienté ay nit. Yaakaaruma ni Yàlla loolu mën naa nekk. En tout cas daal wax jooju xamul lu tax mu wax ko, waaye pour man wax jooju daal mënut a nekk daal.
Mënta ne.
Ah, yaakaaruma ko de.
D'accord. Ndiogou, bi nga déggee waxi Bart, def naa yaa ngi ko doon junj sax ci nii dafa jiitu gaañ ci xam na li dinañ ko def. Maa ngi wax léegi ni ndax honnêteté am dina àgg ci comme wóolu nañu Abbas mu génnaat nag ni vraiment neexul ba neexul, mais état bi nag état de droit la, état de nangam. Loolu moom dafa ne bu fekkee du politique dana ci génn. Waaye nee na gars yi mën nañoo taal seen bos jiiñaat leen ko. Waaw.
Waaw, xam nga boo seetee waxu Bart bi, lu waral Bart waxee nii?
Lu waral Bart waxee nii?
Waaw, xam
parce que dañoo taal seen si siège.
Non, bi biñ taalee seen siège.
Waaw. Biñ ko taalee Waaw.
la wax ji. Mooy biñ taalee.
Démb la ko wax, démb.
Démb.
Waaw, mooy bi ñu taalee ba pare.
Très bien, waaw.
Biñ taalee siège am ba pare.
Biñ taalee siège bi la wax wax ji.
Ba pare.
Ñett mën nañoo taal ñu jiiñ ñu ko.
Ok, léegi loolu mooy que ni xam nga Barth ay mbiram boo xoolee xoolaatal Barth sooy.
Baatu, waaw.
Barth bi campagne démarré ba nëga ni da ngay xool Barth lan moo tax mu waxee wax ji nii. Li njëkk mooy Abbas Fall dafa sote ci juum gu Abbas juum ci communication.
Waaw.
Moom mu bëgg mel ni moo nekkul ku violent ki, waaye Abbas mooy ku
Waaw, dégg nga ko naan bu leen xuloo, bu leen xas.
Yaa ngi dégg, te Barth barki démb boo Njaay mi ngi nii demagul Tamba, ma ngay défier waa Tamba.
Ak di leen menacer.
Di leen menacer, di leen wax ne leen di nga ñëw. Gis ngeen ko la mu doon waxee. Léegi lu tax Barth jekki-jekki rek soppi waxin?
Di wut jàmm.
Di wut jàmm.
Politicien la.
Moo tax ba noppi ne bi kii bi tàkkee la wax loolu.
Waaw, siège bi.
Ci la wax loolu.
Waaw.
Léegi loolu bu ko waxee façon mu jiiñ ko
Abbas.
Ñële la. Ne ñoom ñoo ko def façon boobu la. Léegi nag lu tax muy anticiper ne mën nañoo taal seen siège jiiñ ñu ko, est-ce que loolu amut ba pare?
Waaw.
Yow nga taal ba noppi jiiñ ko. Est-ce que loolu amut ba pare?
Jiiñaat. Waaw, li ngay xalaatal diw.
Lu tax nga koy xalaatal diw te lii am ba pare?
Waaw.
Est-ce que du yow yaa bëgg a manipuler nit ñi ba noppi nag mel ni nag da nga jiiñ ñale ñoo lay war a manipuler, te fekk ne yow ci biir ngay wax loolu yaa ngi manipuler waale. Xam nga Sénégal da ngay dégg ñu ne la oh ndeysaan yàq nañ kër diw, mais fàtte nañ ay nit ñoo xam ni dañ leen a gaañ. Nit matériel lu mu seer seer nit a ko mën a jënd. Li gën a garaaw fi mu toll nii mooy nit ñi, mais du kër gi.
Waaw.
Comprendre nga? Nit ñi ñu gaañ.
Waaw.
Foofu la problème bi ne. Boobu moo loolu moo njëkk a nekk problème. Loolu lañ war a jiital. Mais pas ñuy jël affaire, mais da ngay gis nit ñi mel ni dañuy ngandal kër gi.
Kon ñi tëdd ca hôpital yi ñoo gën a.
Waaw, am na ñoo xam ne faale wuñ ñi tëdd ci hôpital yi, dañaa xool kër gi niñ ko def. Nit ñi niñ leen def, problème bi nit ñi la. Nit ay tabax kër, nit ay taxaw kër. Kër googu xëy taxaw, ay nit a ko taxawal. Yaa ngi dégg?
Si.
Donc ci nit ñooñu mooy loo fala gravité bi ne. Yaa ngi dégg? Mbir yi foofu la yëf yi ne. Waaw. Léegi nag yoon a ngi def liggéeyam. Am na, xam nga pareen saa yi naan un crime n'est jamais parfait. Xam nga ñooñu def vidéo boobu ba Assane naan am na kanam yu feeñ. Xam nga ñooñu jubluwuñ ci woon. Xam bu ñëwee ba ñenn ñi làq seen kanam. Loolu yëpp ñi ngi ca te amuñu xelu supprimer ko. Mais fexe nañ ba vidéo yee jàll.
Xamuñu woon yoon dana ci àddu.
Waaw.
Dañoo foogoon comme nguur gu njëkk la woon.
Comprendre, dañ doon saboter di def kii. Léegi yooyu yëpp ay éléments la yoo xamante ne bi danañ ko teg ci taabal ji.
Élément de preuve la.
Ah waaw.
Wax nga dëgg.
Comprendre.
Non, vidéo boobu moom war naa dem ci kanam yoon.
Donc vidéo boobu moom vidéo bu am solo la.
Feeñ la de.
Peut-être bañ koy def sabotage dañ ci jublu. Mais vidéo ba mujj na am njariñ.
Waaw.
Waaw.
Wax nga dëgg de.
Et puis ñoom lu tax ñu ne ñi ngi fii ci siège kii Xalifa.
Xalifa. Waaw.
Ba noppi siège boobu moo tàkk.
Tàkk.
Lu tax ñu joxoñ siège ba ca vidéo ba? Ba noppi siège ba tàkk.
Waruñ si woon a tudd siège bi de.
Lu tax waruñu ci, xam nga waruñu ko ci woon a tudd.
Et puis Et puis
Ñoo ngi nii ci siège bi.
Waaw, te itam Sew sew
siège Xalifa. Ba noppi ñu ne siège bi tàkk na. Léegi lan moo indi ñi ngi ci siège bi?
Waaw, te sew sew bi ci am alaaji.
Waaw.
Ci li ma xalaat man, li ma ci jàngat mooy xeexoo amul woon ci siège bi ba ay carte d'identité ak ay caabi oto mën a wadd.
Waaw.
Xam nga xeex bu amee la ay carte d'identité di wadd.
Waaw, fan la Waaw, fan la xeex
Mais ku ñëw rek daal di def cocktail molotov sànni.
Biñ leen dóoree biñ leen dóoree lañ.
Waaw.
Biñ leen dóoree lañ nangu seen ñaar ñoom ñëpp seen kanam feeñ.
Noonu moom mais moom dañ ne ñoo ngi fii ci siège bi.
Waaw, xam naa ko.
Kii kan la?
Dama ne ñaar ñooñu ñëpp seen kanam feeñ na, mooy vidéo bi.
Ah, ci vidéo bi la.
Waaw, ñaari nit ñi kanam leer nañ.
Waaw, ñi feeñ na
Seen kanam yi daal leer nañ ba ama bu balaa vidéo bee jeex seen kanam yi dañoo leer nañ.
Ñii moom leer nañ moom.
Ay moom.
Lii moom.
Seen kanam yi leer
Maanaam ay xeexoo mooy waddal carte d'identité ak caabi oto.
Waaw.
Mais nag comme nee nga carte d'identité yaa ngi nii ak caabi oto yi.
Waaw léegi Non, mais léegi ñoom lu tax ñuy joxoñ ñi am problème ñu joxoñ leen siège ba?
Siège.
Loolu moom mooy sama problème quoi.
Naan leen kaay leen jël si.
Xanaa kañ da nga neen gars yi seen affaire yi ngi nii de ah.
Dóor nañ leen ba nangu.
Waaw, dóor nañ leen ba nangu ko. Waaye ñi ngi fii ci siège bi.
Waaw, moo tax ma ne
ñu xëy ñu ne siège bi tàkk na.
Waaw, moo tax man la xeex.
Moo mën a waddal
Wala gars yi dañoo def ne police day nelaw.
Waaw, police nelaw.
Gendarmerie nelawuñ de, police nelawuñ de. Nelawuñ de.
Loo xam nañ ko.
Loo wax xam nañ ko, loo def code yooyu yëpp.
Kii lu mu bëgg a wax ni?
Ah, li mu bëgg wax kay xam nga ko.
Lan laa bëgg a wax?
Yow ku tëdd hôpital nga dem fa tàkk daan ni say pièces a ngi nii.
Waaw.
Te moom ma nga tëdd hôpital.
Waaw.
Nga ne ko say pièces a ngi nii ci
Xam nga man daan naa gis parensaay nga def sa trophée, nga def sa kii, nga daa dee taxaw fa nga taxaw. Daan na gars yi ñi ngi nii, bu dee da ngeen di kii, ñëw leen jël ci ko. Comprendre nga, parce que fa xeex ba amoon. Fa xeex ba amoon.
Ñëw leen Ah, waaw.
Xeex fan la amoon?
Xeex mais côté yi.
Léegi ñu jëlee foofu yëf yi.
Yóbbu ko Waaw, dañ leen a dóor ba nangu seeni.
yóbbu ko ba siège. Waaw, léegi ba yóbbu ko ca siège ba.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Waaw.
Maanaam ñi gaañu kon man naa vidéo bi daal mën naa feeñal ñi gaañ xale yi.
Ah.
Loolu laay wax, Assane.
Waaw, boo dee xeex kay, boo dee xeex ñu dóor la ba nangu say carte d'identité.
Ñoom ñoo ko wax kañ, waaw.
Déedéet, vidéo bi mën naa feeñal ñi gaañ ña nekk hôpital.
Waaw, xam nga bu fekkee xeex nga ñu dóor la ba nangu say carte d'identité, nangu say téléphone.
Est-ce que xeex am na? Yow yaa ni xeex am na, yow yaa ni cortège da doon dem gudd, ñu jekki-jekki dagg cortège.
Waaw.
Kon kay kooku dafa am ko dagg cortège bi kay. Bu jekki-jekki daan kaay jël say carte d'identité ñee doon hôpital, dañ ñaan ko yéen ñi dagg cortège bi kaay leen leeral lu tax ngeen dagg ko. Yooxu mën naa ji fuñ ko foogeewul de.
En tout cas daal mais booy daal am na yoo xam ne buñ ko nangul kenn.
Yoon na yoon def
Waaw, buñ ko nangul kenn.
Ngeen war de. Ngeen war de.
Parce que am na loo xamante ni bii kii la quoi.
Waaw, bala ñoo jeexal
Maanaam élection yoo xamante ni bii ca urne ya yañ koy gañee, teg nañ élection yi. Comprendre nga, donc bu la kenn woo ci yenn yi.
Gars yi mënuñu ko yàq bañ renvoyé ko. Mënuñu
Yàqi lan?
Yàq kenn mënu ko renvoyer.
Yàq.
Yàq élection yi.
Kenn mënu ko yàq.
Danañ dem Élection yi lu tax ñu ko yàq?
Demar
Loo bëggee yàq élection yi?
Gars yi Lii xeeñ kat
Kenn mënu ko yàq. Léegi nga jeexalee ci li nga doon junj teema ak yoon la ni la dinañ ci dikk, nga ni maanaam da Bart da doon njëkkantoo di wax ni nag bu ñu woowul Abbas.
Waaw, non, waaw, loolu da doon pour man day njëkkantoo kii rek, bu yoon defee mu ne man maa leen wañ seen loxo, maa wax.
Waaw, maa wax ñu woo.
Waaw, te fekk ne xam na ni procédure bi dina demee noonu. Xam na ko, xam na ni yoon dina dox ni nga xam noonu la. Léegi nag moom comme que nag léegi yoon dox na ko, léegi dafa war a def li nga wax noonu, comme moom moo doon wax loolu.
Il faut mu génnaat.
Ah, dafa war a génn daal ne mi ngi rafet lu yoon def.
Waaw.
Waaw.
Non, nguur gi kay lay rafet ndax moom nguur gi la attaqué.
Waaw, nguur gi, waaw. Donc nañ xam ni yoon am na ci dëkk bi.
D'accord.
Ñii ñu jox mbir yi, danañ teg lépp ci yoon incha allah.
D'accord.